صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu. Nuyoo bi dafa am borom. Ñu ngi leen bàyyi ca Tiwaawan, Sëriñ Abdou Aziz Al Amin mi nga xam ni xalifa général des Tidianes, Cheikh Ahmad Tidiane yi moo ko jox ndigal yi, mooy jox nuyoo yu sell, nuyoo yu màgg, nuyoo yu kawe, nuyoo yu yaatu, ni ñu indil ko ko, tegal ko ko ci loxo Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Al Makki, jaarale ko ci loxo porte-parole bu tedd bi, di xaritam, di soppeem, di Serigne Bachir Abdou Qadir. Serigne Abdou Aziz ànd ko ay rakam, Serigne Babacar Sy Mansour, Serigne Hadj Malick Sy Maodo, Serigne Hadj Malick Sy bu Serigne Babacar Sy, Serigne Ahmed Sy bu Serigne Babacar Sy, Serigne Hadji Ma ab mo Serigne Babacar Sy bu Serigne Hadj Abdou Aziz Dabakh, ak seen i jigéen ak njaboot Serigne Hadj Malick yëpp. Du fi xaaj ndax temps bi dem na ba pare, waaye ma xamal leen rek Serigne Abdou Aziz def na composition ci délégation bu kawe ci deretu Serigne Hadj Malick, ci meeru Serigne Hadj Malick, ci muxaddami Serigne Hadj Malick ak i taalibeem. Foofu la composé délégation bi, ñu ànd ak man, ñu nga nee toog fa tabarakallah. Mu mel ni kon dañuy wax rek ci cofeelu Cheikh Ahmadou Bamba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te conférencier bu tedd bi di doom ci ñun wala muy sët ci ñun, dem ci demin boo xam ni fa tabarakallahu ci mahabbatu rasul boo xamante nii dafa jóge ci Cheikh Ahmadou Bamba. Mu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, li mu njëkk a def mooy 124 000 yonent yi la teg ci kanamam, seen Seydina Muhammad nekk ci seen kaw. Mu génn ci 313 teg ko ci kanamam, seen Seydina Muhammad mu nekk ci seen kaw. Mu génne ulul azmi teg ko ci kanamam, mu seen Seydina Muhammad mu nekk ci seen kaw. Te ginnaaw Seydina Muhammad yonent dootul ñëw. Moo tax mu jël xalima moom Cheikh Ahmadou Bamba, daal di wax ni: Muhammadun mithaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan la yaati. Koo xam ne yonent dootul ñëw ginnaaw Seydina Muhammad, te 124 000 yonent yi kenn melu ci Seydina Muhammad, 313 yi kenn melu ci Seydina Muhammad, ulul azmi yi kenn melu ci Seydina Muhammad. Cheikh Ahmadou Bamba ni naa teel placé ci sama bopp. Ñu ne ko Mbàkke, fooy placé ci sa bopp? Mu ne damay dem nekk serviteur, dinaa soppi sama tur, tudde sama bopp Xaadimu Rasuul. Mu mel ni lisaanul xaal dafa taxaw ci kanamam ni ko moo Cheikh Ahmadou Bamba, nga tudde sa bopp Xaadimu Rasuul, nekk serviteur Seydina Muhammad, ban njariñ nga ci mën a jëlee ak noonu ci mën a jëriñee ñun ci suñu bopp? Mu ne leen li ma ci mën a jëlee du ma leen ko mën a wax lépp, dinaa seet tur bi, ma génn ci benn lettre, génn ci benn xaraf, wax leen li may jëriñ ci xaraf boobu. Ndax Xaadimu Rasuul xaalam la ak lif dog ak deel ak miim, Rasulullahi doog a ñëw. Mu ne xaalam bu rek lay jël, bind ci li may ci bind, wax leen ci li may jële ci liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko ñu ngi lay déglu. Mu ne xidmatuhu anil uyuba adhabat wa istiqamatan wa safwan wa habat. Nee na xidmatuhu, liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man Xaadimu Rasul ci laa jëlee ñu génneel ma lépp loo xam ne mooy budul ko nag. Nga xool nit ba mu neex la nga ni budul ko nag, mu ne loolu man Xaadimu Rasul génne, Yàlla génneel na ko ci, te maa ngi ko jëlee ci xidmatu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, liggéey ko nekk Xaadimu.
Muhammad ci liggéeyal Seydina Muhammad, ndax gëm Seydina Muhammad, sopp Seydina Muhammad, bëgg Seydina Muhammad du wax kese, ay jëf lay doon. Moo tax mu ne xidmatuhu, dégg nga, xaaral bu jël la jël rek ni xidmatuhu ni wayee istiqaamatan, ci laa jëlee maqaama istiqaama. Maqaama istiqaama nag, mbokkam ma di mbokk Sëriñ Fallu Mbàkke ma, di xaritam ba, di wëlëreem ba te Tiwaawan, di Sëriñ Babacar Sy, moom mosa toog ci saal daal ni njabootam bi, njaboot bi wër ko, mun leen: yéen xam ngeen lan mooy istiqaama? Muy istiqaama bii may wax ni Cheikh Ahmadou Bamba ne teg na ci tànkam. Njaboot gi ni ko si laaj nañ la ko, mu ne istiqaama mooy ihdina siraatal mustaqim. Istiqaama mooy inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu. Istiqaama mooy an u'buduni hada siraatal mustaqim. Ñoom ñu dox ko dégg. Pour tas loolu nag dama koy bàyyee gars yi. Waaye sëñ Bamba nee na wax sax fan wax amat ma jëlee ci nag li tubaab bi wax pureté, sellte, cellte boo xam ni lépp loo xamante ni xaraam na du ma ci teg sama bët, lépp loo xam ne xaraam na du ma ko dégg, fépp boo xam ne lu xaraam fa nekk du ma fa teg sama tànk. Mbokkam ma ca Tiwaawan nag, Cheikh Seydi Hadji Malick daal di koy feel ci biir ak yaat yu tedd yii mu wax, daal ni walay laysa naf'un ala hubbin bila amalin wa taabi'an sunnatal muxtaari taxtanimi. Ñu ne ko Seydi Hadji Malick loolu nag la, mu ni ta'zimuhu wa iltizaazu xiina tazkuruhu hubbul qur'ani wa ashaabi lahu karami. Seydi Hadji Malick nee na boo bëggee sa sopp yonent bi jariñ la, da ngay jëfe li Seydina Muhammad digle, muy alquran la. Sëriñ Tuubaa li mu bind yëpp boo ko xoolee tey day dellu ci alquran: wa maa aataakum rasuulu faxuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkumullah. Waaye Seydi Hadji Malick nee na caabi àjjana mooy sopp Seydina Muhammad, caabi àjjana mooy liggéeyal Seydina Muhammad. Yaa man yuriidu jinaanal xuldi yaskunuhaa faqaddiman talabal miftaahi tuxtanimi. Kon daal xam naa ni xayrul kalaami maa qalla wa dalla. Assalaamu aleykum.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Naam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kàddu yi xam naa kàddu yu gàtt la rek ni ko waxtu wi laajee, waaye lu mën a xew naa ci jiital ziyaar ak ndokkeel boo xam ne mu ngi jóge ci alxalifa al aam li tariqa al qadiriya alxaaji Maam Bu Mouhamed Kounta ci Ndiassane, yebal ñu fii ci kër maamam, kër gi wala leen bokk ngir ñu ñëw ndokkeel si leen, waaye bokk ak ñoom xew-xew yi nga xam ne xew-xew diine la, di suñu xew-xew ñun ñëpp. Ñu am ci mbégte lool, di ñaan Yàlla subhaanahu li ñu fi dégg boobu ba léegi yal na nekk njëriñ ñeel jullit yëpp. Thème bi nag di thème boo xam ni conférencier bi def naa bu ñu ko bàyyi woon, ndax kenn doyalu woon, ndax la mu doon wax dafa mel ni ku ci ne ci ñu toogoon day mel dafay tibb ci sa xol di wax ci sa làmmiñ, ndax kat mahabbatu rasul alayhi salaam dëgg dëgg defe naa ni tey jii dañu cee joxe modèle boo xam ni mu ngi jóge ci Cheikh Ahmed Bamba, waaye am naa njort ni ku di julli rek Muhammad moo la gënal sa bopp. La moo waxoon ni seen gëm du mat mukk lu dul ni maa leen gënal seen bopp, gënal leen seen ndey ak seen baay. Omar am lu mu joxe, am lu mu téye, mu ni ko ngëm gi matul, ba mu ko ne yaa ma gënal ñoom ñi ñëpp, mu ko al aan léegi nag yow Omar gëm nga. Kon loolu mooy war a bépp jullit. Tey conférencier bi wax na ko, suñu demee ba nga xam ne aljamaadaat yi nga xam ne amuñu ruux, yi nga xam ni ñooy doj yeeg weñ yeeg ñoom seen di bëgg Yonent bi alayhi salaam, ko ana naka doomu aadama, ana naka doomu aadama yi nga xam ni am Yàlla ka teral ci bi mu ko joxee mu am melokaanu turu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waxuma la sax njàngale ma. Kon bu ñu ñëwee Cheikh Ahmed Bamba radiallahu taala anhu mu wane cofeel boobu ci wax ak ci jëf ak ci melokaan, te moo wax ni loolu mbir la moo xam ni njàngale la bu rëy mu ñu war a dellu ñu ñëpp. Waaye man yéemu naa lool bi mu ne xaddi jaaltuhu turaaba naalihi, ma ni bëggeel mënatu la wees foofu, ku mën a jël sa lex teg ci suuf ngir daldi Seydina Muhammad tegu ca lex ba, Kon fa la ngëneel yem, fa la cofeel yem ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag jar na ko. Moo tax it conférence yi, xam naa dinaa la feelu foofu rek ci li nga wax ci jamaadaat yi, seen mbëggeel ci Seydina Muhammad alayhi salaam. Ndax mbokkam ma Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti radiyallahu taala anhu, ca salawaatam yi ca Nafxu Tiib, moo nga fay junju foofu naan: allahumma salli ala sayyidina Muhammad alladi anna li firaqihi jizu xanina al ishar. Al ishar mooy li ñuy wax gëlëm tukkal. Ne ba mu bàyyee tànt ga, ëkku tàndarma ga mu daan taxaw di wax, cofeel ga ëkk ga amoon moo tax mu bindi ka mu bëggoon dem na tey. Kon loolu mbir la moo xam ne lu ñu war a jàngale. Mu ñëwaat ci conférence ba léegi, jël ci xasida boo xam ne wala ñaari bayt yoo xam ne bi ma ko gisee ba léegi daf ma dolli yéemu ci Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu taala anhu. Ndax it ñu teg la nattu, génne la sa réew, nga bàyyi saw ñooñ ak sa lépp, dem ci ay coono, waaye jële woo fa njàmbat wala lenn, waaye da nga faa jële loo xam ne njariñal jullit yi la. Mu jële ci ñett, wax ko ca ñett ya, benn bi wane buggu Seydina Muhammad bu mu ko bëgg. Sababu ghaybati anna Allaha arada an arada minhu jaaha, muy benn. Wa an akuna shafian li qawmi, muy ñaar. Wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kooku defe naa ni xaadiman fi dawmi, xidma boobu nga xam ni yaxdumuha li nabi alayhi salaatu wasalaam, lu muy tekki mooy mahabbatuhu, lu muy tekki mooy taatuhu li rasul alayhi salaatu wasalaam. Fi may tëjee rek, ndax waxtu wi xat na lool, mooy conclusion bi war a jëlee nag ñun ñi nga xam ne nag ñooy ahlu tasawuf ci loolu. Moo wax ni tey Cheikh Ahmed Bamba, yal na ko Yàlla fayal, waaye tontu nañu ña nga xam ne dañuy tuddee seen bopp as-salafiyuun wala ahlu sunna. Ñun ñu bëgguñu tuddee nag ahlu dalaal, ndax bu ñu nee ñoom ñu ahlu sunna, te yow boo yoree kursi wax leneen, nga wasifa ñu wax leneen, nga gàmmu màggal màggal ñu ni bidaa la. Waaye tey nag defe naa ni lii conférence bi wax tontu la ca lool, ndax bëggee gi Cheikh Ahmed Bamba wone joxe léppam Seydina Muhammad, dama wax ni loolu li muy tekki mooy topp lépp Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, lu muy tekki mooy teg tànkam ci sunna. Kazalika mboole seen mag ñi nga xam ne ñoo fi dund, noonu la ñu nekkoon. Kon yal nañu Yàlla fayal. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بوافر التقدير والتحية نرفع إلى أرباب القلوب المؤمنة عبارات التقدير والتحية لمبدأ التعاون الإسلامي الذي أثبته وأقره الكتاب والسنة بقوله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى، حرصا على وحدة الأمة الإسلامية ورسوخ عقيدتها. بناء على هذا المبدأ الإسلامي شاركنا معكم هذه الحفلة الكريمة بإخواننا المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu islam bi yëpp, tabarakallahu, ci turu Baye Cheikh Ahmad Tijani, di xalif général bi Thiénaba, nuyoo bu sell bu jógee ci barab bu sell bu man di sharia al xaqiqa, ñëw ci barab bu sell, tabarakallahu. Thème bi noonu waxtaan nag jërta sori, liñ ci dégg ci suñu mbokk bi doy na sëkk. Day jataayu mbokk ak jataayu jëflante ak jataayu wëllëre. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, li ko gënoon a yitteel ci jullit ñi, ci mahabul anti moom mooy topp. Jullit bi moom bëgg yonent bi rek, jaar ay tànkam, sopp ko, roy ko. Ihdina siraatal mustaqim, suñ ko dee wax mooy hidaaya boobu ak istixaama boobu. Istixaama boobu nag mooy teg sa tànk ci siraatal mustaqima, topp yonent bi, lépp lu yonent bi bëgg Nga nekk ci lépp loo xam ne mooy na ko tax mu mooy loolu mooy mahabbatu rasul. Xar man xadara bii ñu nekk nag muy xadara Seex Ahmad Bamba, leeral na lépp ndax bëgg na yonent bi, yonent bi delloo ko njukkal, wanewul boppam, yonent bi delloowaat njukkal ci wane gi mu wane boppam. Am na benn xas boo ne raamal waraa nayla fadlil musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaw. Ba nit ñi jawee jëw ci moom ni ko yow la dafa rafet ni yonent bi la, yonent bi njukkalaat njukkalaat boobu mu njukkal la suñu mbokk mi doon wax léegi. Waaye mahabbatu rasul sallallahu alayhi wa sallam liñ ciy jëriñoo rek mooy topp ko, sopp ko, bëgg ko, jaamu Yàlla ngir Yàlla ak li mu yonent Yàlla boole ci moom. Sëñ Thiénaba baa ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, tabarakallahu. Yàlla jataay bi yàgg, liñ ci bëgg lépp ba ñëw fii muy dox mbokk ak wëllëre, Yàlla Yàlla mën na lépp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabiyi waladi abdillahi. Daf ma neex lool ci baytam yi mu boole hamd ak shukru, te hamdu du shukru, shukru du hamd. Damay bañ li ma benn waay wax léegi na ma li nga doon wax ci suba dafa kowe lool, ma ne ko carbotage la rek moo fi mën a jaar ci Cheikh Ahmadou Bamba. Boo jaarewul carbotage rek suuf si téye. Waaye li ma ci gën a yéem mooy benn parenthèse su ma bàyyi nana ba Maam Mor Jaara nelawee, baayam Alaaji Abdoulaye yóbbu yónnee ko mu ñëw jaare si ko mbooloo. Mu ne sëñ bi, sëñ Cheikh Ahmadou Bamba yónni Cheikh Ibrahima Fall ne ko na gaaw ñëw ma wax ak moom balaa lëf kee yëngatu. Lëf ki mooy saxaar gi. Mais Cheikh Ahmadou Bamba ci tubaab bi nee na moom mi ngi ko def ci résidence surveillée. Nan lay war a mën a xamee lëf ki dana yëngatu? Programme saxaar lan la koy mën a xamee? Alaaji Omar nee na ba mu àggee ba yem sama baay teg ko ci saxaar gi ba mu toog, tànku ndeyjooram ba ko càmmooñ lay fénka fekki wat la saxaar gi la wóob na wóob day départ. Équation boobu laa bëgg ngeen xam. Foofu nag lu sew loolu mooy wane ne moom mi ngi doon dund dans un monde boo xamee ne information yi jógee feneen ak renseignement ya dafay répercuté wu ci moom, te c'est pas le contraire. Moo tax loolu xam nga dégg li ma wax, li ma yéem ci wayam yi nag, man en tant que maa ngi toog oustaz, sama fans la man, ci sama fans yi la bokk. Nee ko ndax mag ñi nga gëm di leen ci boole. Dama ko axrajtumuni, ku koy wax yaa ngay joxeek nit, yaa ngi koy joxoñ di ko laal, bokkul ak axrajuni. Jamono yi gën a jafe tubaab bi ko génne la joxoñ tubaab bi naan ko axrajtumuni naatiqiina, waxul qaa'iliina, parce que not ko moo ëpp doole. Yaa ndax ulamaa balaaxa moo tax wa maa yantiqu anil hawaa la Yàlla wax, waxul wa maa yaqulu anil hawaa. Ni muy tànnee baat yi, bi annani abdul xadimi wal muhayminu shahidu. Axrajtumuni la wax, waxul uxrijtu, mais xarajtu la wax. Quelle est la différence? Xarajtu mooy da nga génn normal, kenn kenn puus la. O axrajtumuni nag loolu daf ko nettali. Muy baxru kaamil, mooy waaye mutafaa'ilun, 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 mooy baxru yi gën a jafe, mooy baxru kaamil, moom la Cheikh Ahmadou Bamba gën a yab. Baxru yi gën a jafe, mooy yi gën a jafe, moom la gën a yab. Ñaareel bi li ma ciy daaneel toujours mooy modeste. Modeste gi nga xamee ne moom lay wax naan ij'al rujuu'i ila qawmi saadatana, déedéet, saadatahum, ñun bokkuñ, moo bokku ci. Ñëwam moom pour ñun la, waaye du pour moom. Parce que dégg li ma wax, wal takfina yow wal takfihim, loolu la ñuy wax ci ilmul bayaan, nan lañ koy tuddee ci iltifaat.
Tubaab la ñuy tuddee loolu. Ñaareel ba, wax naa bii bi may waxtaan ci kër sëñ Maamoor, chaque buñ ne suba la màggal gi, day toog may waxtaan ci Cheikh Ahmadou Bamba, ci xam-xamu lu ne. Bii dama ne moom pharmacie la. Garab gi la docteur bi bindal, boo ko joxee pharmacie bi rek, pharmacie bi indil la ko. Mais ki doonul pharmacie, boo ko bindalee garab gi, lu mu jàng-jàng tubaab du ko xam. Kon su yàggee du ku nekk moo ko war a mën a xam. Kon balaa nga xam dara, war nga koo contrôler. Fi may jàkkale mooy waslu jël nga sa ordonnance, lu Sénégal léegi laaj ordonnance bi bindal la ko, demal Cheikh Ahmadou Bamba, mu ne wasluk binaa nahja rushdin. Allahu akbar. Wakfina zalalan. Bokk ci wasluk bihim la nahja rushdin, parce que moom day ommat. Kuy ommat du laajte yoon. Iltifaat day jëfandikoo nga ne xam-xam bu rëy bi muy jëfandikoo ci balaaxa bi nga xam ne ci laa spécialisé wu. Li ma ci gën a yéem, surtout ci way yi, ci conférence bi, ci wayam yi, mooy maanaam li waroon a am mooy ku tëdd ci hôtel ba 6 heures, amoo benn souci, nga am compte bancaire bu duun, meloon ni man, naan fu may jël gàmmu gaa ngi ñëw, fu may jëlee sama nag yi, jant bi so di tàppe ci kaw ndox mi, nga am inspiration. Woyam yi noonu la waroon a mel.
Ku bëgg nit nag ba àgg foofu, nga def loolu nga def ci moom, wax la la wax ci moom, résultat yi la ñuy waxtaane kay, waaye mbëggeel nga moom amul limite, da nga ci xuus ba mu jeex. Ana résultat yi mooy lan? Barki démb maa ngi dem Madagascar, dugg ci benn boutique, jënd ba génn di dem, borom boutique ba génn ma: "Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa." Ma gëstu ko, mu woo ma ñëw, mu tekki montre jox ma, yëkkati ay ci jox ma. Samedi bii passé, oto topp na ma di klaxonné ba ma gaare, mu joxoñ ma station bi, ma ne ko, mu defal ma plein. Ma ne ko sant ko, man ma jarul la xam, dama dégg da nga bëgg Sëriñ Tuubaa. Loolu mooy résultat wu bëgg-bëgg bu nga xam ne moom la ñu bëgg. Donc kon li ñuy waxtaane kay mooy ana lu mu jur. Li mu jur mooy suñu ñëw bi fi tey wuy si teraanga ji. Ñun itam bu kenn xamul woon benn cofeel ci ñun Sëriñ Tuubaa, ñii mën a invité yëpp ñun dañ ci bokk, wala buñ ci bokkee dañ am gàllankoor bu dul ñuy téye ba ñu mën a agsi. Kon daal xam nga lu xew, Sëriñ Tuubaa moom amatuñu lu mën a wax ci diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla fayal te fayal ma ak njabootam ak képp ku ko bëgg. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla na Yàlla may dund barkeel. Yàlla nañu màggal si déwén. Yàlla na Borom bi tabaaraka wa taala yokk nu barke te yokk ci jotaay bii. Xëy na man maay wax ci turu presse bi, caméraman yi ak ñu ne ci média yi te nekk kenn ci ñoom. Incha Allah, Cheikh Ahmed, ñu ngi lay tatagal bu baax ci tomb bu am solo bi nga nu andi, tatagal daayira Rawdu Rayaahiin ci tomb yi ñuy indil at mu jot, ñun ñuy dellu ci média yi di ko def ak yóbbal. Bu nu àggee def ci waxtaan, bu ñuy waaj a dellu si dem fekk na fi defaat ci waxtaan. Yàlla Yàlla fay leen ci loolu. Li doon waxtaan nag mooy sopp. Nit du sonn ci lu mu bëggul wala ba bëriwul. Gis nga xaalis, bëgg li ñu ko bëgg moo tax coono bu ne ñu koy def am ko. Xaalis bu nu ci jógee fi nekk ba moytul, ku ne yaa ngi xëy sa bopp. Ñee nga jaay kër ñuul kukk, ñee nga ko oto ñu leen ko xotti, Ñee ngay gas suuf, ñee ngay jaww ja, lépp rek pour bëgg xaalis. Moo tax bëgg lu sori la te lu am solo la. Conférencier bi yëpp ñu doon wan mooy ni sëriñ bi, ni yonent bi toll ci moom. Mooy tax luñ ko teg ci moom rek mu jaral ko. Lu teg ni métti métti rek dana ko jaral. Loolu la bëgg di feeñal. Benn waaye dafa ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, xool ko, dellu kër. Quelques minutes mu dellu saat, xool ko, dellu kër. Bi mu ñetteel Yonent ne ko: "Kaay, yow lu xew?" Mu ne ko: "Dama am problème. Mooy mënumaa toog une heure de temps yu mu la gisul. Te yow nag yaa bu la demee boo dëkkee aljana mu dëkk ci yeneen problème boobu laa am." Lan ci tege mooy almaru ma'a man ahabba. Su bëgg gi nga wax nekkee ci yow, fu ma nekk ëllëg nga ne fa. Loolu lañu sëriñ bi di joxe. Cheikh Ahmad moo ko wax léegi: "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni." Fi'l ba ca teg mooy yuhbibkumullah. Su ngeen bëgg, mu ne waxal nit ñi ne leen su ngeen bëggee Yàlla, na ngeen ma topp. Mu ne su ngeen ma toppee, dootu leen bëgg lu jar bëgg. Lu ngeen bëgg rek, lu jar bëgg lay doon. Yàlla Yàlla boole bëgg. Suñu Borom it ngir bañ ñuy xaw a yaafus, dafa wax ne: "Yaa ayyuhallazina aamanu man yartadda minkum an diinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbuna." Kon bëgg li muy teg ci ñun mooy jéem a roy, jéem a jaar ca tànk ya, mu def jeexal ci ñun, te lu teg ci ñun rek mu war koo mën a muñ ndax ñu bëgg. Yàlla nu Yàlla boole bëgg nag, boole nu sàmm, boole nu aar. Bu ñu del si déwén, Yàlla nu del si ñun ñëpp, te fekk alxalifa projet ñëpp ak ba mu tàmbali leen projet. Ma jeexal ci nag ne at mu jot bu ñuy ñibbi nu yóbbal ñu, yóbbu nañu Masaalikul Jinaan, def naa leen ne dañu yóbbu Mawaahibul Quddus. Des na benn bu jiitu na boo xam ne bii ku mel ni man amugu ko. Yàlla na bokk am yépp nag, ndax liggéey yu am solo la yu jëm ci ñi nga xam ne ñoo fi ñëw te mel ni suñu classe bi. Lii la ma média yi noonu, fu ma ñëwee naa ko wax seen tur. Su fekkee jub na noonu la, su fekkee jub du ci ñoom, ci man mii la. Yàlla Yàlla defar seen mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki jullit yi, maa ngi yëkkati nuyoo di ko teg ci loxo sunu mag, sunu kilifa, Sëriñ Isaaxa, mi nga xam ne mooy wuute jataay bi. Mu tegal ko ci loxo kilifa sëriñ bi, Sëriñ Sidi Maxtaar, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Mu tegal ñu koy ci loxo porte-parole bi, Sëriñ Bachir, mi nga xam ne mooy organisation bi. Di la sant bu baax kuréel gi nga xam ne tey mooy Badawi moo ko jiite, ci yaatal bi mu yaatal ak fi mu teg ba nuy daje daje boo xam ne bi ñu fi jógee ku ne am loo yóbbu. Di ko félicité nag bu baax, ndax contexte bi ñu defee waxtaan wi, man maa ngi doon nag yenn thème. Thème yooyu nag bu ñëwoon tey, thème yi di lay lay doon mbaa parparloo rek. Ndax li xew ci jamono bii dañ cay laal sa góom wala ngay fexe wala ngay laal. Waaye ma gis ne ñi tànn thème bi mooy contexte yëpp, daanaka dafa mel ni dafa ëmb contexte yi ay bëri tànn ko. Ndax kat fu ñëpp jëm, teel fa la jublu mu wóor. Thème bi ngeen tànn muy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, foofa la ñëpp di mucc. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko Yàlla xoolee ba mu doy ko, mu defal ko boppam li mu ko defal ba pare, ba ñëpp ne: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Dafay daal di mën a tegtale ne
Ragal Yàlla nit sax léegi da nga ko mën a natt ci bëgg yonent bi. Ku ragalul Yàlla du bëgg Rasulullah, waaye nit dana bëgg Rasulullah wane ko ci ay anam yoo xam ne da nga koy daal di mën a natt ragal Yàlla toll. Feeñ na ci sëriñ bi, ndax la mu tuddee gàllankoor mu tee ko dem ba siyaare Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, àgg na ci ba moom bu ko def bàkkaar, àgg moom ba ca loola muy ñaan ci Yàlla na ko Yàlla woon yonent bi jaxal, Yàlla woon ko yonent bi foo xam ne dafa biral ne mel na ni rido ngi woon ci diggante ak moom. Loolu daf lay tegtal ragal Yàlla, ndax kat bu xëyoon bu set ne gis naa yonent bi 10 yoon ñu gëm, bu xëyoon ne bu set gis naa yonent bi 100 yoon ñu gëm, waaye àgg na sax ba wane ne fi ma gisee yonent bi fii de dafa mel ni rido dox sama digg ak moom. Fa ma ko gisee jaaxle ni mu leeral ko, loola dafa doy sëkk nga natt ne da koy doon yërëm sax moom, ñëwante ko te fu mu tolloon ci xam ne mënut a àgg ci Yàlla te jaarul ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye na mu jubloo woon ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam it moo ko may mu àgg ca tey ba ay nit jàpp ci moom, yaakaar ci moom pour dem ñoom àgg ci Yàlla. Yàlla Yàlla fayal ñu sëriñ di wax it ne ñaan lu woon nga ñu ñaanal conférencier, Yàlla ko Yàlla sàmm, ndax gëstu dafa jafe te li mu gëstu yëpp indil ñu ko, lenn lu ci nekk fa mu ko jëlee ji ku dul yër doo ko jëlee. Te jamono bii nu ne dafa mel ni jàngale nit ñi tay ak liir, ndax internet bi dafa tax def ñëpp ay yow, rawatina intellectuel. Moo tax téere bii mu jox léegi bi ma ko xoolee gis ne kuy wax lu leer da ngay ci référence, waaye gis naa ne lu ci nekk fa mu ko jëlee ñu koy tënk. Kon li nga wax boo gisee ndaw yu mel ni moom da ngay sawar ci ñaanal leen, da ngay sawar itam ci wax ne daal ñi ngi amaat yaakaar ba léegi. Kon man maa ngi doon wax ci turu waa Jolof, doon wax itam ci mbokk mu naan si Ahmadu Bamba, ci mbokkum Jolof, mu tegtale itam ci nu war a mën a jaaree ba àgg Rasulullah. Nun ñi nga xam ne nag dañoo teg suñu tànk fi ngeen ko teg, nga xam ne tariixa la, nanu xam ne mag ñi fi indi woon tariixa yi ñett leen tax réussir: jàng ba ne ar, ragal Yàlla ak ràññee. Tey nag tariixa dafa am lu ko bëgg a jëlee, mooy ay réseau. Dafa am ñoo xam ne ci réseau lañ tënk, te biir réseau yi ay lobby nekk ca, dara yëkkatiwu leen lu intérêt personnel. Ndax kat ragal Yàlla gi boo ko nattee tey fa nga koy fekk bëriwul. Jàng ba ne ar nag fi, waaye dama waat Yàlla ne booy seet ay kàccoor pire demal ci jàng ba ne ar ragalul Yàlla. Waaye maam Sëñ Tuubaa Bamba tegtalam ci ay doxinam, tegtal yi ci dundam, tegtal yi ci jàngaleem, ragal Yàlla wér moo ko laal. Te ragal Yàlla foo ko defee boole ci bëgg Rasulullah boo wane ko ni ko wanee, loo munut ak foo munut egg amul. Yàlla Yàlla taxaw nu jullit bëgg yonent bi nag fii ci réew mi ñu toll, bu nangu nun jullit yi ñuy bëgg a tax ñaar ci bëgg. Am na ñooy seen bëgg yonent bi fond de commerce lañ ko def rek, kuy conférence nga rek maa bëgg yonent bi yow ñu jox la nga dem ñibbi. Ña ca des itam dañuy fexe rek ba ñi nga xam ne bëgg na yonent bi mel na Maam Sëñ Tuubaa mi tey nuy bindi bay rek ak di leen jege rek ñu ne ñoo bëgg yonent bi. Bu dem Màkka jotee ñu lakk ñu witt ci ku koy yóbbu, bu nit ñi demee Màkka ba ñëw ñu lakk ñu witt ci seen tànt yi. Yàlla Yàlla dimbali ñu ba jàllale ko te xam ne dëgg bëgg, dëgg dëgg bëgg yonent bi nekkut rek ci di jooy loolu nit maa ngay jooy, waaye dafay nga teg sa tànk fa mu ko tegoon, fonk sunnaam si te doxal sharia. Noo ngi amaat mbégte bu baax, Yàlla ñu fi daje nag déwén. Noo ngi ziare ñëpp bu baax, di wax ne yaatoo ak baax tax ngeen jox ñu, waaye sang bii wax ci turu Tiwaawan su waxee nu nu yóbbaale, ndax dañoo jàpp suñu lépp teg ko fa. Kon bu ci kenn waxee rek yóbbaale na ñëpp. Kon rek wax dëgg Yàlla moo dara bi sa kuréel gi daal ku ca mënta àgg dafa amagul moyen bu ca àggee, waaye wane nga yoon boo xam ne nii yoon doomu soxna yi la, mooy faw muy nafaraat, faw muy fëggaat téere yi, faw ñuy namaat xel yi, buñ ko deful rek fëttale, buñ fëttalee rek lépp réer. Yàlla Yàlla musal ci réer boobu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sëriñ yi yëpp ñu jiite naal yëpp, Yàlla na ko Yàlla àggale. Sëriñ bi nag, ñi ngi sant conférencier bi ci taxawaay yi yu am solo yi ak njàngale yi nga xam ne kenn mënatu fee wax loo xam ne dana ko génn. Man defe naa ne bu ma doon wax dama naan hubbu cheikh as-sunnata at-tatbiqi.
Maanaam bëgg gi bëgg sunna ci appliqué wala ci application bi def, ndax bu doon ci mbokk la wala bu doon ci xeeti taxawu diine yi la, bu doon ci mbir xew mu jël ci position, lépp benn hadis moo koy ba tax na bu fekkee ne woon dañoo jox ku mel ni Imam Aliou Tall mu bokk ci Rabitatul Ilmi wa Du'aat, la koy gën a yéem dana ca bokk taxawaayam ci wàllu jàkka comme moom imam. Nga gis ne contexte bi mu doon dund, comme Rasulullah wax na ne man banaa masjidan, mu daal di koy appliqué ci dund. Nga xam ne 1924, bu fekkee juumuma ci date bi, nga xam ne ci la jumaa Njaaréem ji pare, te booba Sénégalais bu mën a am néegu tabax yomb ba bés ni ki tey benn birig tegu ci. Ndax liggéey bu mel noonu lu mat a bàyyi xel. Bi ñu ko tabaxee ba noppi tam, comme visionnaire la, mu santaane ni jumaa ji nañ ko tabax. Waxfir liman banaw binaa'ahu rafi'a, waxfir liman amarahum bihi jamii'an, wa li jamii'i man aanahum ala binaa'i alladi bi fadlika iqtara. Waaye mu ne buñ ko tabaxee ba noppi nag, lu xew, lu mën a xew, buñ wootee na ñëpp wuy ci. Wa tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa da'ban yaa. Jàpp naa ne loolu te sunna si lépp lu mu wax daf ciy feeñ. Nga xam ne ku daje moom ëllëg it, boo layoo moom dana la yee. Yaa ayyuhan nabiyyu da' maa yanfal wabqi munan fi abadin laa yanfal. Lu mu ca teg, mulaaziman sunnata xayri rusuli alayhi xayru salawaatil mursili is bi ittibaa'ihaa takunu saliman wa fi ixtilaafihaa takunu zaliman. Topp Rasulullahi ci ngay mucce, juuyoo topp ko ci ngay nekk tooñkat. Xamal na ne ñëpp àgg ci Yàlla lañ bëgg, waaye dafa am benn examen boo xam ne daf caa am benn matière éliminatoire boo xam ne moom la ñuy njëkk a seet yowmal qiyaamati, te mooy noo def ak sunna Rasulullah. Nga gis mu ne man talabal wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasul. Képp ku bëgg a àgg ci Yàlla, moyal ci sunna Rasulullah. Waxu jàppal de, parce que jàpp boo toqee da ngay baax, waaye moyal la wax. Mooy loo xam ne boo ci jàppee, buñ doon dagg loxo yi, loxo yi day dagg ànd ak li nga téye. Fi muy jeexalee, bi mu nekkee Gànnaar, bind na lettre jox ko Maam Cerno, ne ko yaa koy jàng waaye moomu borom saama ko moom ak borom Gaawaan. Waaye fu mu yónnee lettre, sunna si daf ciy feeñaat. Mu ne ma dénk leen ngeen jaamu seen borom, ndax bés ba kër moom rek a fay borom. Te topp sunnatu Rasulullah, ku ca awul doo mën a dem lillahi. Mu daal di cay boole nag li fi Yonent bi digle ci mbokk, ne nu ñu juboo te bu ñu yàq ak bokk, te lu ca waaye am na ko ñëpp bokk. Kon daal ngeen baal mu ndax jamono dafa xat, waaye dañ doon wane yéene rek, waaye liñ fi dégg doy na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed Mohamed, leen di nuyu bu baax sama rakk yi fi nekk ak sama doom yi. Ci seen tur, ñoo ngi leen di sant bu baax ci turu Cheikh Ahmed Badawi. Bis bii di bisub cant, bisub cant la. Ngeen ñëw fi ngir sant leen Cheikh Ahmadou Khadim ci bisam bii. Nag loolu noo ngi leen ciy sant. Ki nga xam ne Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Khadim, noo ngi koy sant leen, yéen ngeen ñëw di ko sant leen. Kon nag wóor na ma ne mi ngi leen di sant. Kon nag jërë ngeen jëf. Wax leen conférence bi ñor moo tax booba tey ngeen nekk fii, ndax guddi na lool, toogaay yi metti na. Waaye ni ko ñëpp waxee, wax ji ñor na ñëpp.
Day waxi bëgg, kon waxi xol. Lépp luñ seereel sëñ bi ci bëgg yonent bi, dafa jóge ci moom, ci xolam, delluwaat ci suñuy xol ñun ñëpp. Looloo tax wax ji am solo ci ñëpp, leeral na ci ñëpp itam. Kon nag ci loolu moom leen di sant bu baax a baax. Fii nag, comme ñaan gi nga xam ne moom lañ war a ñaan, dañuy jël bayit yu gàtt yoo xam ne nii Sëñ Tuubaa wax na ko te ci Matlaboul Chifa, te murid yi di ko jàng lool, ba yaakaar naa ne moo ëpp ci li taalibe di jàng, ndax li ñuy wax ne digle nañ leen ko, ko man di ko def suba ak ngoon. Foog naa ne nag lu mat di seetlu la. Bi yoon nag ci yu gàtt yum beral jullit yépp la ci ñaanal, di ñaanal nit ñi seen wérug biir ak wérug kaw, waaye mu bereel ci boroom xam-xam, ndax fam teg xam-xam ku ne xam na ko, junj nañ ci lu baree bari léegi. Ma gàttal ko lool, ngeen déglu tadaruj bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim di ñaanale boroom xam-xam. Waj'al jamii al ulamaai aamilin. Kon ñu xam ne aalim rek doyut, waaye da nga koy jëfe. Loolu lu am solo la. Comme Yàlla dogal na tey jii boroomi xam-xam moo fi daje, moo tax ma tànn bayit yu gàtt yi pour ñu tëjee ko. Waj'al jamii al aamilina muxlisin. Kon ñaar yi rek dañ ci ne xam-xam kese de, boroom xam-xam da ko war a jëfe, dafa war a am njëriñ, nekk productif. Loola pour mu am njëriñ, il faut kooko nekk muxlisin. Jenn jëf ju am njëriñ ju jëm ci suñu boroom munta nekk lu dul ixlaas ba mu ànd ci. Waj'al jamial muxlisina zahidin. Tadaruj bi may wax a ngoog, nit ki ixlaas bi du mën di mel bu fekkente ne boroom ki koy def teewul àddunaa ko jiital, boobay ixlaas la def, ndax dana def ngir bopp. Moo tax baatu zuhd bi am ci solo. Xam yi nuy wax yépp benn munu cee tàggoog moroom ja. Waj'al jamia zahidina naasihin. Moom itam zuhdu rek doyut foofu, waaye ku am zuhdu, Yàlla may la xam-xam nga di ko jëfe, muy jariñ nit ñi, nga dëggal ko, sellal ko, baag ci darajatu zuhd, da ngaa war di laabiire jaam. Loolu mooy li gën a am solo, ndax loolu dana tax jaam yi gën cee mën a jariñu. Bu ñu yaatalee loolu, def ko ci suñ jamono jii, dañuy xam ne boroom xam-xam yi kon dañoo war a jouer benn rôle bu nga xam ne bu am solo la. Du yem képp ci daara yi, doo yem képp ci université yi, waaye dañ ko war a jàllale la ñuy xalaat ci lu baax mu jëriñ nit ñi. Bu fekkente ne jëriñu nit ñi, loolee bu ñu ko jàllalewut, seen xam-xam ba bari des na ci, des na, c'est-à-dire njëriñ la des. Ndax xam-xam bi am solo mooy xam-xam bi ñuy jëfe te mu am njëriñ, te mu productif, te mu mën a jàllale ci ñeneen. Kon nag looloo tax baatu waj'al jamian na zahid bi war a nekk naasix. Loolu nag dañ ciy xoole xam ne boroom xam-xam dafa war a nekk critique ci société bi mu nekk, di seet ya nga xam ne moo ca nekk ci lu positif mu di ko wax, la nga xam ne wërta nekk mu di ko feeñal, di ko leeral, bañ caa ragal kenn, bañ caa seetlu lenn lu dul Yàlla. Loola mooy li nga xam ne mooy mën a jëriñ mbooloo bi. Waaye sëñ bi yemut foofu rek, mu ne waj'al jamia naasixiin saadiqiin. Loolu lépp bu dëgguwul doo am njëriñ, ndax loo man di digal ni te la ngay wax dëgguwul ci yow, kooka itam du sori ci nit ke.
Bu yàggee dina xam ne yow mii li ngay wax dëgg la. Loolu danañ ko gis ci lu baree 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 bare ci suñ société yi. Yaakaar naa ne sax ci lim ñi, ndax bun yaatalee xam-xam ba àggal ko ci mbooleem leader, képp koo xam ne sa xam-xam tax na ñu jiital la ci dara, melo yi war ngaa mel noonu. Kon bun xoolee ci mbooleem ñi nga xam ne ay leader lañ ci lañ nekk, tàmbalee ko ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk université, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo jàngale, imaam yi, ñëpp, ba ci politiciens yi nga xam ne dañ leen a jiital ngir ñu jiite réew, jàpp ne am nañ xam-xam bu ñu mënee jiite réew. Ñooñu itam bu fekkente kon dëgguwuñ ci liñ nekk, loola du jariñ lu bari. Te malheureusement bari na lu ñuy critiquer ñi nga xam ne ñoo jiitu ci politique, ñàkk a dëgg. Kon nag looloo tax lii sëñ bi muy ay melo yu nga xam ne sëñ bañ koy ñaanal, wajjaal la def, mi ngi koy ñaanal boroom xam-xam yi bëgg ñu mel noonu. Société bu nga xam ne boroom xam-xam ya jiitu mel nañ noona, dana nekk société bi bokk ci société yi gën. Looloo tax mu ne wajal jamia saadiqina faizin, foofu la yem. Fawz moom la jullit bu ne di yaakaar digganteem ak àdduna, digganteem ak àllaaxira. Te bu jaaree ci yoon yi nga xam ne moom la sëñ bi ñaan, nekk ca la mu war a nekk, ci ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi ñaan, ci awsaaf yi nga xam ne noonu la boroom xam-xam war a mel, kooka jëlal naa moom ci boppam, waaye mujtama ba mu nekk, société ba mu nekk, Yàlla dana leen may fawz ci fañ nekk, may leen fës ëllëg. Loolu laa bëggoon a fàttaliwaat nit ñi, xalaataat ci, tëjee ko lu am solo, muy wa aghrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma. Ñu jël xidma boole koog rahma, loolu la jullit bu ne war a doxanteeg moroom ja, servir ak yërmande. Bu àndee ci boroom xam-xam yi, def ko ci nit ñi ba nit ñi dund noonu, kooku société bu Yàlla defal loola, ku ne xam na ne société ba gën lay bokk. Te loolu war naa gën a feeñ ci ñi nga xam ne dañ leen a jiital. Nit ñi dañ leen a jiital ngir ñu liggéeyal nit ñi, du ngir ñu falo, ngir ñu liggéeyal nit ñi. Loolu tax bil xidma, xidma lil muslimina abadan, abadan, war rahma. Lu mat a xalaat la ci mbooleem niveau yi ku nga xam ne jëlal naa li ma wax léegi, boroom xam-xam, aalim bu nga xam ne niñ koy définir, waaye képp ku nga xam ne Yàlla may na la savoir bu nga xam ne jiitu nga ca domaine ba nga nekk, kooku ku ne war nañoo ñaan, war naa jéem a melewu melo yi nga xam ne sëñ bi ngi koy ñaan. Te ni mu koy ñaanee, ku ne xam ne buñ ca jaaree jéem a mel melo yooyu le, Yàlla dina ko may. Kon nag loolu rek laa bëggoon a fàttali, waxtu bi jeex na. Noo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Cheikh Ahmadou Badawi, nin lay santalee mbooloo mi, xam ne yaa leen di sant ci ndigalal sëñ bi, woote bi nga xam ne woote ngeen ko, yàgg ñi nga àndal, ba mbooloo mi wuy si leen, muy lu am njariñ, lu mënutoon a ñàkk, kenn mënutoon a xalaat, kenn mënatut a xalaat màggal gu nga xam ne lu mel nii amul. Nga di ko def sa ndigalal mag ju baax ja, Cheikh Sidil Muxtaar, ànd ceeg nun ñëpp, waa kër Sëñ Tuubaa yëpp, muy lu nga xam ne kon kenn ku ne waroon na caa nekk. Kon nag noonu nu lay santale mbooloo mi, ne lay santale, ñu la noonu lañ lay sante ci turu mboolem ñi nga xam ne ñooy kër Sëñ Tuubaa. Loolu mën naa koo assuré tey jii, ndax ñun ñëpp nga fi nekkal, ñun ñëpp ngay defal li ngay def. Kon nag noo ngi leen di sant ci turam, di leen sant yéen itam, di ko sant ci seen tur. Kon nag jërë ngeen jëf, noo ngi leen di ñaanal bu baax a baax, Yàlla boole waat nu feek jàmm, ñu daje waat feek jàmm. Yëf lu ci ne rek kenn ku ne ji ci gën a jariñu, di ci gën a xamanteeg moroom ja, ndax lii ñu wax nga xam ne mooy ak mbëggeel, dañ koo war a tas ci suñu biir. Noonu nga xam ne kenn ku ne da ngaa bëgg yonent bi, war nañoo bëggante ngir yonent bi.
Te bu fekkente ne dund nañ loola, li nga xam ne mooy doxalinu Sëriñ Tuubaa, di doxalinu nit Yàlla yi nga xam ne Yàlla jiital na leen, bu boobaa yaakaar naa ne bari na ay xew-xew yuy am diggante jullit yi. Kon bu boobaa dana sànk loolu. Kon nag Yàlla na ci Yàlla saxal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.